Waaw, ñoo ngi taxaw ak Tidiane Faye, le professeur de Lansar. Kii moom dama ko xam bu baax a baax. Waaw, Tidiane Faye, la moo andi le professeur de Lansar bi?
Loolu Iba Kane la.
Ah.
Iba Kane moo andi
Loolu ban combat la woon?
Loolu sama diggante ak Jaguar la woon.
Jaguar. Mais dama nettali combat boobu tuuti rek.
Loolu laa daa doy waar bu moo taxoon.
Waaw.
Waaw, ndaanaan xam nga rek.
Ngeen bëre Kaolack, bëre bu neex.
Waaw, coow li bëri woon trop.
Waaw.
Ma def ko benn jël boo xam ne ba léegi moom la gaa yi.
Jël boobu nu mu tudd?
Jaguar lañ ko tuddee ba léegi de.
Ah, Jaguar lañ ko tuddee.
Jaguar lañ ko tuddee.
Ah. Mais yëg nga ne Jaguar depuis boobu ba léegi ñu ngi ko téye États-Unis, loolu lan nga siy wax, Jaguar?
Non, am lu ma métti rek.
Waaw.
Parce que suñu confrère la, wax dëgg yàlla.
Dëgg la.
Yéene wuñ ko ko. Wax dëgg yàlla, dañ ko ñaanal.
Waaw.
Yàlla ko suñu borom teg li mu tegoo.
Amin, amin.
Ñaanal ko mu gën.
Amin. Mais le professeur day ñëwaat bu ci kaw la, ci kaw gaay yi wala?
Waaw, ñu ngi si waaj, ñu ngi si gaay.
Yaa ngi si affaire yi.
Waaw, ñu ngi waaj, waaw.
Nga war a daje kéwal nag. Waaw, combat boobu noo koy waajalee?
Waaw, ñu ngi waaj comme ni ñu war a waajee rek. Xam nga ñun combat waa jaaxal duñu moom.
Waaw.
Parce que waaj bu ne waaj nañ ko.
Waaw. Mais lan mooy secret Tidiane Faye ba léegi plus de 20 ans yaa ngi ci kaw?
Non, entraînement rek.
Entraînement rek.
Entraînement, gëm sa bopp, fonk sa bopp.
Ah, loo ñu mën a wax sa bi ngay dugg si classe boobu, kenn joxaloo favori, nga génn fa premier, loolu lan nga siy wax?
Non, parce que Max dafa ko forcé.
Waaw.
Waaw, loolu taxoon parce que lamb ji boobu doyoon na waar te boobu équipe ba ñëpp dugg nañ ci classe. Mooy ma da ngay dugg nag. Loolu taxoon moo dugg ci man, mais dama ci duggee mer. Moo tax jël yi meloon noonu, waaw.
Nga jékki-jékki rek nekk si ay tolof tolof, tegale ñeenti defet, loolu lan la def sa carrière?
Waaw, loolu sant yàlla rek.
Waaw.
Yàlla moom mooy maye. Jàmm su sañoon bu diire day am chaque jour.
Dëgg la.
Mais yàlla mooy maye.
Dëgg la.
Yàlla may dañuy sant lii ñu yàlla may. Waaw, loolu la demee.
Après nga jógee foofu daan Alioune Seye Junior, léegi mën nañu wax ne Tidiane Faye erreur yi ko daloon dootu ko dal.
Waaw, ñu ngi waaj daal, xam nga àdduna moom moo demee noonu.
Waaw.
Waaye ñun daal ñu ngi ñaan yàlla mu yem ko quoi.
Dëgg la. Fan la Siteu fu mu toll?
Waaw, ñu ngi ci wàccaay bi bu baax.
Ah.
Ñëpp a ci wàccaay bi, waaw.
Mama Lamine nu mu def?
Waaw, xam nga rek di ko masaw ci li jàll.
Waaw.
Neexul kenn, wax dëgg yàlla, di ko masaw bu baax a baax.
Waaw, dëgg la. Sa copain Moussa Dioum génn àdduna, ndeysaan.
Lu ma métti, lu ma métti.
Ndeysaan.
Lu métti ak làmb yëpp. Mais nag àdduna moom demal maa ngi ñëw rek moo fi Waaw.
Dëgg la. Dëgg la. Loo ñuy wax si combat Balla Gaye 2 Gris Bordeaux tuuti?
Waaw, lamb ji day xaw a doy waar quoi.
Waaw.
Léegi bàyyi après ñu gisee yow ñu wax.
Après ñu gisee.
Waaw, incha Allah.
Donc kii mooy Tidiane Faye, le professeur de Lansar, mu am combat moom ak Kéwal. Bon mois la waat?
Mois de juillet la ñuy wax.
Mois de juillet. Donc mu nekk retour Tidiane Faye parce que dafa daan Alioune Seye Junior, ñëwaat si jal bi. Donc moom il faut mu daan Kéwal pour mën a bokkaat. Max Mbargane daa am yaakaar si moom, Lansar am yaakaar si moom, Sénégal yëpp am yaakaar si moom. Kii mooy le professeur de Lansar, Tidiane Faye, jërëjëf.